Président ci réew na jàng, ministre ci réew na jàng, imam bi ci jàkka ji jàng, su ko defee duñu tas yaakaar.
Sama kàddu gu mujj daal mooy bari na loo xam ne tey solution yoo xam ne ñu ngi koy sàkku ci gouvernement. Ku ne taxaw naan gouvernement liggéeyul, gouvernement liggéeyul, fekk ñun ñoo liggéeyul. Waa ji gouvernement nañ ko jàppee comme borom kër boo xam ne dafa retraité, mënatut a yor njaboot gi. Loolu rek buñ ko jàppee woon noonu rek mbir mi yomb. Léegi kon nag njaboot gi ñoom ñoo war a xool nag nu ñuy régler seen affaire. Te keesu waqf moom toujours, moom toujours du doon luy sonal kenn, te mbooloo buñ ko séqee lu ne la mën a régler. Buñ nii ma ko waxee ci feebar yi, boo ñëwoon ci wàllu njàng mi noonu lay koy régler. Buñ ci defee keesu waqf loolu lay régler njàng mi. Léegi boo ñëwee ci wàllu ñàkk gi, loolu dañuy xanaa dañ ci def émission.
Incha Allah.
Wàllu ñàkk gi naka la ko keesu rek waqf mën a régler? Dig ma ko waay wala may ma ko ci émission bi.
Incha Allah, émission bii di ñëw moom kon dana la jox.
Waaw, wàllu ñàkk gi naka la ko waqf mën a régler ci lu gaaw sax. Waaw, wàllu réer gi, maam njàng mi, yooyu it boobu it xanaa war naa ñu ci am émission. Kon waqfu buñ ko dundalee rek affaire yëpp day avancé dem. Te gouvernement boobaa loolu da koy waye falu yan bu ko defee bon bon sax mu àttan lañ ko teg. Waaye fi nii ñu koy teg di ko gën a teg di ko gën a teg te naan ko waaye doxoo nu muy doxee, dañ ko liñ ko yan dafa ëpp doole. Ñoo ngi jaajëfal nag ñi ñëpp ñiy liggéey ci gouvernement bi. Képp ku cay liggéey tey sellal, nga xam ne Yàllaa tax ngay liggéey, liggéey ngir jariñ saw askan, la ngay def lu am solo la. Waaye nag képp kuñ jox it kees, moo xam ci gouvernement moo xam fudul gouvernement, nga cay luubal, na nga yëg ne da nga taxaw ci kanam borom bi tabaaraka wa taala, da nga taxaw ci kanam borom bi mu àtte la.
Am solo.
Ah, te sa sawara moom, ah, bu dee keesu mbooloo nga lekk musiba la de. Kon nag nañ ci bàyyiwaat xel. Waaye ñi nga xam ne ñooy engagé di liggéeyal askan wi, moo xam ci gouvernement lañ nekk, moo xam nekkuñ ci gouvernement, waaye yayoo nañ jaajëf, ñoom ñëpp jaajëf. Barakallahu fikum, ahsanallahu ilaykum.
Président ci réew na jàng, ministre ci réew na jàng, imam bi ci jàkka ji jàng, su ko defee duñu tas yaakaar.